Billahi min asheytaan rajim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba nu ñaanalee Cheikh Mamadou Mountakha, yal na Yàlla gën a guddal fanam loolu te may ko wér, ba mbooleem li mu yéene ci liggéey bi, yal na Yàlla taxaw ko ba mu defe ko ni mu ko bëggee, te ànd ko ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi ak mbooleem taalibe yi. Nu fas yéene ànd ak yéen ci sunu jotaay bii di xutbab àjjuma bi, ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Sène. Mu mel ne noo ngi fas yéene indi thème bu am solo, fas yéene fàttalante ak mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, muy li ñuy wax teggin di yar. Suñ borom daf ñoo digal ci Alxuraan di wax ne fa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin, dee leen fàttalante ndax fàttali dina jëriñ jullit ñi. Mu mel ne nag bu ñuy wax fàttalante, nit ku fàtte la ñuy fàttali ak ku am lu mu xamoon te xamatu ko nu koy fàttali. Tey ji nag nu indi tomb bu am solo boo xam ne bu lislaam bàyyi xel la, doon ci loo xam ne bokk na ci melokaan yi nga xam ne mbooleem ñi suñ borom ñu woon ci loolu lañ doon dox, ba ci suñu sang bi di Seydina Muhammad, nga xam ne dafa bindoon ne fa innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, suñ borom daf maa yebal ci nit ñi ngir ma mot li jikko yu rafet yi. Te lii ñuy wax teggin di yar daa bokk ci jikko yi nga xam ne mooy jikko ju rafet. Ku ko xës am, suñ borom defal na la jikko yu rafet. Seydina Muhammad mi nga xam ne sàll woon na ko te amoon ci lu bare bari, ba ko suñ borom di tagg, mi ngi ko tagg ci jikko ju rafet, muy innaka la ala xuluqin azim. Yow Seydina Muhammad kat, na nga xam ne suñ borom defal na la jikko ju rafet. Te la waraloon mu mën a am loolu mooy dafa sàlla woon ay teggin. Te teggin it suñu sang ba Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jàngal nañu ci lu doy loo xam ne buñ ko bàyyi xel danañ xam ne yar lu am solo la. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax mag ñi ne leen fii ngeen ñëw di fi sàkku si barke, képp ku fi jële yar bàyyi woo fi dara, waaye képp ku fi bàyyi yar maanaam jële woo fi dara. Mu mel ne kon day mel ne buñ ci taxawee ci ñaari jàngat yooyu danañu xam ne yar lu am solo la. Mu mel nag fii jamono tollu tey, jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk tey, dañuy mel ne loolu bokk na ci lu ñu gën a manqué, doon ci lu ñu gën a jafele, duñ ko bàyyi xel. Waaye mu mel ne kilifa yi dañ ci am responsable boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku ne ci yéen ab sàmm nga, te kenn ku nekk ba léegi danañ la laaj li nga doon sàmm nan nga ko doon sàmmee. Kon day mel ne kenn ku nekk sa njaboot gi nga xam ne yow la suñu borom booleel, ab sàmm nga ci ñoom. Booleeg suñu borom dina la laaj njaboot gi ma la booleeloon ndax jàngaloon nga leen, yar nga leen. Kon day mel ne yar lu am solo la te waajur am ci part de responsabilité bu mag, ba ci suñu kilifa diine yi, ba ci suñu sëriñ si. Ndax bu ñu xoolee ci jamono tey, ñu bare bari ci noonu ñu ngi samp ay daara, noo ngi wut ay daara, moo xam tarbiya la wala jàngale. Te ñu bare bari buñ cay génne, ñu bari du ñu gis ne dañuy manqué bi bu baax a baax. Te kenn ku ne ci noonu day dugg ci addis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon kullukum ra'in, muy kenn ku ne ci yéen ab sàmm nga. Kon day mel ne ab sàmm nag li ko war lañ koy sàmmloo mu sàmm ko ba mu ñoŋ, ba saa bu fu jógee ëllëg kooku mën a doon koo xam ne kuy mën a jiite jamono lay doon. Te Sëñ Tuubaa jàngal nañu ci lu baree bari. Te Sëñ Tuubaa bind na ci bayit di wax ne fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ila asa wa abi. Sëñ Tuubaa nee na loo bari bari xam-xam te amooy teggin, nee na sa xam-xam boobu dina la booleeg sa xam-xam bi te ay coono rek la la indi. Jaalibatu ila asa dana la xëcc jëmale ci ay lor ak coono. Nga xam ne kon nga xool ni xam-xam amee solo ak daraja ji xam-xam am. Sëñ Tuubaa ne képp ku am xam-xam te amoo yar, sa xam-xam boobu dana la xëcc jëmale ci ay coono. Kon teggin te lu am solo la. Mu mel ne nag fii jamono tollu tembe tey, ndaw ñi bàyyiwuñ ko xel, ndax toujours boo demee ci oto yi wala ci sareet yi, bàyyi ci mbedd yi, da ngay gis ne xale yi ñoo koy fees dell. Te xale yooyu toujours ñu ngi saaga ku leen mag wala seen moroomu yaay wala seen moroomu baay, wala ñu koy manque de respect ci kàddu.
Ba jëf xeetu manque de respect boo xam ne da lay wër na ñi dañoo amati teggin. Léeg-léeg nga gis nañ ci dëkk bi sax ay barab yoo xam ne dañuy gis ne lu ci mel ne marché yi ne ci dëkk bi, mën nañ cee citer bu ci mel ne gaar bu mag. Barki démb bi ñu ci defee ab gëstu, fekk nañ fa ay groupe yu ndaw yoo xam ne ñi jàng nañ ba mokkal alxuraan, ñi jàng ba bind kaamil, waaye seeni waajur sàggane leen, li ñuy wax bàyyi leen noonu rek ñu dem, contrôler tur leen, bàyyi leen ñoo fay dajee di def ci seen bopp lan kuñ gis kuñ mën a kar kar la, luñ mën a nangu ci nangu ko, kuñ mën a faagaagal faagaagal la. Xam ne xale yooyu bu ñu màggee ci dëkk bi doon ay xale ba màgg, ñooy doon ñi nga xam ne ay musiba la ñuy doon yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Te kenn ku ne ci ñoom ba ñu la laajee joxe nga adresse bu leer, benn nga bokk ci kër kilifa gu mag, wala benn nga ne diw mooy sama waajur, te ka ngay tudd ku ñu xam lay doon. Kon est-ce que xale yooyu ñuy bàyyi ñuy taxawaalu nekk ci seen bopp, génn di am beneen formation ci mbedd mi, moo xam ne formation boobu bokkut ak bi Sëñ Tuubaa bëggoon ci dëkk bi, ndax xale yooyu lan la kilifa yi di xaar ci ñoom ak seeni waajur lan la ñuy xaar ci ñoom? Ndax ñooñu ëllëg bu leen suñ borom laajee njaboot gi mu leen joxoon doon leen ko sàmmloo te sàmmuñu ko, ndax ñooñu ba ëllëgee duñ mën a am gàcc ci suñ borom? Ah kay. Te dama masoon a dégg genn nit ku baax mu wax ne kàddu gu xoromu la nag, waaye gu am solo la. Mu wax ne li ñuy wax planning, ni ko jigéen war a defee sax suñ jamono ji, noonu la ko góor ñi war a defee. Ndax bu nit mënee am lu mat juróomi doom, te buñ xawee màgg tuuti nga ne mën a lu ma ci kenn dara, ndax kooku jur doom jaadu na ci moom. Kon dañuy mën a daal di gëm ne kooku jur doom jaadutu ci moom. Ndax ba jamonoy baax nit da ngay mën a jur sa doom ba sampal ko kër, ci say kilifteef lay dox. Waaye ne léegi dañuy gis xale bu ci juddu, daanaka bu amee 10 ans, 13 ans, day am sañ-sañ ci boppam boo xam ne daanaka waajuram dootu ko mën a dara. Bu boobaa nag programme ba muy for ci mbedd mi, di ko for ci télé yi, di ko for ci téléphone yi, Facebook bi yëpp, moo koy xëccal ci boppam loo xam ne daanaka doonul li nga xam ne moo doon appétitu te waajuram wala ci réew mi. Loolu moo ñu dem ba di ñu indil ak sàggante ci ndaw ñi, ndax ci ay jamono yu gàtt gis nañ ndaw ñu bari ñu ngi sóobu ndox mi di dem. Lu ko waral ne dañuy wuti jëm koom, te ñu bare bari ci ñoo koy def jamono ñuy dem seeni kilifa du ñu xam ci luñ dem, ba Yàlla dogal tey ñu bare bari des ci ndox mi. Nga xam ne loolu mën naa am ñàkk kilifte am ci, waaye mën naa am am kilifteef ci sa bopp man ci am. Ndax bu njëkk dañoo seetlu woon ne kenn daawul am sañ-sañ di génn sa kër ci lu dul da nga ci am sa ndigalu sa waajur, moo xam sa Yàlla wala sa baay. Waaye nag léegi da ngay am sañ-sañu dem fa la neex te say sa waajur duñ la yëg. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ koy gis ne ndaw ñaa ngi ciy sóob seen bopp, te day mujj di leen indi ay musiba yoo xam ne ñàkk yar ak ñàkk teggin rek moo leen koy xañ. Kon daal mbokk yi, ngir nu mën a dund ci ni la suñu borom bëgg ci noonu, faaw dañuy beesalaat jikko ju rafet, jël ay teggin teg ko ci suñ kanam, xam ne mboole mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa, résultat bi ñu am tey la leen ko mayoon mooy dégg ndigal ak jëfe ko. Ndax Sëñ Tuubaa ni mu doon defaree mooy képp ku ñëw ci moom, la nekk ci yow ci lu baax dana ko ca bàyyi, la nekk ci yow lu ci bokkul mu génne ko ci yow. Bu la defaree ba bàyyi la nag, foo dem man faa defare. Boo gisee mag ñi Sëñ Tuubaa doon leen sanc lu ay dëkk, ñuy defaraati nit, la Sëñ Tuubaa defoon ci ñoom lañ doon def ci ñeneen. Kon nag loolu faaw nu indiwaat ko, góorgóorlu ci fexe jàngal xale yi, yar leen ci yarub diine, fexe ba la ñu suñuy tawaajur defoon ci ñun, ñu fexe ba def ko ci xale yi. Loolu daal buñ ko defee, réew mi dana gën a am jàmm, réew mi dina gën a naat, te liñ bëgg lépp danañ ko am. Mu mel ne kon thème boobu lañ doon tënk ci suñu xutba àjjuma bi ñu dikkoon ci yéen, di thème bu am solo ci yar, nu ko doon defe fii ci Infos Rewmi, doon ci seen mbokk taalibe bi Cheikh Sène doon ko def. Di sant bu baax a baax mboolem équipe technique bi ñu doon àndal, caméraman bi ak mboolem ñi te ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Di sant baax a baax mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy seetaan. Di ñaan ku mu agsi ci yow rek, yal na la ci suñu borom defal tawféex. Di ñaanal bu baax a baax Sëñ Muntaxa, suñu borom guddal fan may ko wér ak njabootu Sëñ Tuubaa gi. Waaye ñaanal Sëñ Basiiru Mbay mi nga xam ne mooy sunu sëriñ, suñu borom guddal fanam ak mboolem njabootu Sëñ Maxtaar Mbay gi yëpp. Ñoo ngi jéggalu baax a baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.